Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk internet ñi seetaan Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ñun ñoo ñëwaat ba léegi ak yeneen xibaar ñu xew ci Sénégal. Waaw, ñu tàmbali rek ci relation bu metti bu am diggante Sidi Diop ak manager am. Waaw, Sidi Diop daal ak manager am, waa Senbuzz dañuy publier benn vidéo fi ñu wax ni titre bi mooy Sidi Diop détruit par son ex manager. Donc manager fii Sidi Diop, suñu sukkandikuwee ci titre vidéo boobu, manager bi dafa wax ni Sidi Diop fenkat la, sama kër la dëkkoon. Ñu déglu ko.
Moo tax seen diggante yàqu noonu, nga divorce am seen
Divorce day wax dëgg Yàlla, ñu sëy ñoo koy def.
Mais ci liggéey bi.
Bon, ci liggéey bi, liggéey dafay am yenn saa yi ngay liggéey ci benn bërëb ba ci àgg nga arrêté ci liggéey boobu dem defaat leneen. Te ñun dañu am jabar, am ay doom, am nit yi yaakaar pour que ñu jëriñ leen. Te musique bi apporté lu ñu woon luñ ci mën a dundee. Contrairement dañ doon dem di defi pexe pour di dundal musique bi, parce que musique bi balaa mu lay fay di nga ko dundal bu yàgg, investissement long terme la, après muy soog a rentable. Suñu tàqalikoo, wax naa ci Grand Théâtre en pleine soirée, ma démissionné. Te démission bi, yaakaar naa ni interview bi ñi seetaan gis nañ ko, te amul wax bu ñaaw, amul explication, amul dara, dama arrêté.
Voilà, ñu ne ko déggandoo. Donc manager bi ak Sidi Diop dañoo démissionné, te démission bi amul wax bu ñaaw, amul leneen lu si ñaaw. Waaw, soo leen bëggee xam lépp lu xew, dem leen ci tapé leen internet Sidi Diop détruit par son ex manager, fenkat la, sama kër la dëkkoon. Soo leen ko tapé rek di ngeen gis interview bi bu def 39 minutes 36 secondes. Voilà, soo ko seetaanee ba mu jeex rek di ngeen xam lépp lu xew si diggante Sidi Diop ak ancien manager am. Léegi ñu dem si beneen xibaar boo xamante ni daal dafa doy waar. Vendredi 22 mai passé bi, bon, dafa am benn xulo bu métti boo amoon fee. Waaw, ginnaaw sotti zal bi kii lu xew.
Senbuzz l'a publié il y a 2 jours.
Ah d'accord, kon dafa mel ni xibaar bi dëgg la, parce que Senbuzz tamit publié woon na ko ci seen chaîne il y a 2 jours. Waaw, ginnaaw loolu tamit, nu mu tudd encore, Sénégal 7 contacté na Sidi Diop. Waaw, vidéo boobu jot nañ ko seetaan tuuti, pare gu ñu ko seetaan. Waaye suñu sukkandikoo ci titre Sen Diop, kii ci titre Sénégal 7, maanaam titre bi mooy Sidi Diop déballe tout, Omaro n'est pas mon manager. Kon Sidi Diop dafa wax ni Omaro nekkul manager am. Léegi lan moo nekk diggante Sidi Diop ak Omaro? Loolu dinañ si dikkaat suñu paree seetaan vidéo Sénégal 7 bi, dinañ fi ñëwaat waxaat leen du leer. Wala su leen neexee tamit yéen ngeen dem seetaan vidéo Sénégal 7. Loolu c'est facile, da ngeen tapé rek Sidi Diop déballe tout sur Omaro, déballe tout, Omaro n'est pas mon manager. Soo leen ko tapé rek di ngeen ko xam. Waaye suñu lire commentaire yi nag, gars yi ñu ngi bind. Elzo Dieye moom nee na Sidi Diop gëmul tous, day wor, day wor. Kon Elzo Dieye nee na Sidi Diop moom gëmul tous, dafay wor rek, maanaam Sidi Diop traite la quoi. Waaw, Bouba Sok Ndiaye moom nee na Sidi Diop workat la. Waaw, Omar Lo moom tamit nee na Sidi Diop doo sax nit, billahi workat nga. Donc Ibou Wali moom nee na dooy duul ndeyam rek, maanaam daa jàppee Sidi Diop fenkat. Waaw, Ousseynou Ciss moom nee na affaire yi doy na waar de. Waaw, affaire yi doy na waar. Waaw, déggu rek moom a ñor, moom dafa wax ni ngay mel ni papa yi raxu woor kat nga. Waaw, donc daanaka suñuy seetluwee ci commentaire yi daal, ñuy dañu jàppoon ni Sidi Diop moo woor. Waaw, si wàllum woor diggante artiste ak manager moom loolu bëri na, te du loolu kese sax, daanaka si showbiz bi daal woor bi moom c'est presque dafa faral di am lu bëri bëri. Tak ndax yàggul dara gisoon nañu diggante Wally Seck ak Jin Thiès amoon na histoire de trahison. Waaw, te même aussi mara internet yi tamit yu mel ni sëriñ yu bëri bëri, ñoom ñëpp ay workat lañu. Daanaka le milieu des affaires au Sénégal daal wor yi dafa bëri torop, ñoom ñëpp dañuy wor, xool rek di wor. Te kaddu su fekkee ne sëriñ si boppam. Waaw.
Ba léegi ñu demaat encore ci Sidi Diop. Sidi Diop dañ ko invité woon ci plateau 2STV. Bu ñu ko fa invité, c'était le 26 mai 2020 la waa 2STV publié plateau bi sur YouTube. Waaw, Sidi Diop dafa am benn prestation moo nekk nii. Voilà, si baatu Sidi Diop ngeen di dégg nii, mu nga yuuxu. Voilà, mu ngi wax sama waa ji, mu nga yuuxu. Voilà, mu ngi nuyu caméraman yi, mu ngi nuyu caméraman yi. Voilà, nee na bëgg naa leen. Voilà, donc suñu xoolee wéy bi rek ci commentaire yi daal, Insta Saxare moom nee na je t'offre tout, je t'offre tout qui appartient à moi ci barke Serigne Babacar Sy. Loolu la bind, maanaam je t'offre tout ce qui m'appartient ci barke Serigne Babacar Sy. Kumba Sarr moom nee na barke Serigne Babacar Sy. Modou Mbacké moom nee na Omaro bëgg na fecc mais émotion bi ko jàpp moo tax mënul fecc. Cheikh Sarr moom nee na macha Allah, belle voix Sidi Diop. Papa Diallo moom nee na Sidi vraiment il est fort. Te jeexagul de, commentaire yi jeexagul de. Waaw, Seynabou Ngom nee na ndeysaan Sidi la voix d'or. Zaza Fello nee na Sidi Diop meilleur de sa génération, le nouveau roi du mbalax. Jeexagul de, jeexagul de. Seynabou Ngom nee na jumo jumo de, macha Allah. Nee na nangu na ni Sidi Diop mooy le roi du mbalax. Waaye nag loolu est-ce que amul weerante bu war a am? Parce que Wally Seck mu ngi fi, Youssou Ndour mu ngi fi, ke mu ngi fi, kele mu ngi fi ak kele mu ngi fi. Waaw, ñu dem si Mamadou Ngom. Mamadou Ngom nee na lu tax Adja Diallo di mag di gën a rafet? Kon Mamadou Ngom dafa xaw a tipsé ci kaw Adja Diallo, daf ko xaw a noba, dafa mel ni nee na Adja Diallo dafa rafet. Kon Mamadou Ngom, su fekkee ne xam nga fan la 2STV nekk, mun nga fa déplacer dem foofu, dem seet si Adja Diallo. Voilà, nga dem jëlee ay renseignements. Su fekkee ne Adja Diallo amagul jëkkër, ci su fekkee ne yow tamit nekk kilifa daal, mun nga def le nécessaire pour nga takk Adja Diallo boo xamante ni daal dafay gën di màgg di gën a rafet. Bonne chance. Ñu dem ba léegi ci Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye moom nee na macha Allah Sidi, une voix extraordinaire. Khadijatou Camara moom nee na macha Allah, defatina mininam. Ibrahima le Boss moom nee na macha Allah, macha Allah, ah macha Allah bëri na de, macha Allah bëri na. Waaw, Cheikh Konté moom nee na Sidi Diop yaa mën a wéy, jeexagul de, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mariama Diaby nee na lii neex na, bonne continuation Sidi Diop. Ba Aliou Diallo Ba nee na ndeysaan inna lilla, ndeysaan inna weli, Sidi Diop neex na, merci beaucoup. Donc ndeysaan ina weli, ina weli moom suma jumul tukkuloo la, mooy neex na Sidi Diop neex na, merci beaucoup. Kooku moo ko tudd. Ñu pare si Medoune Sanchez Diop moom nee na oh borom piano bi. Mami Fatou Touré moom dafa def ay cœur. Abdou Gueye moom nee na cey Sénégal, Omaro yaa seytaane. Et Abdou Diop moom, Abdou Gueye daa mel ni dafa am jafe-jafe ak Omaro. Ah bon, loolu diggante Abdou Gueye ak Omaro la. Léegi ñu dem si Samba Diarra. Samba Diarra nee na macha Allah, belle voix. Dieynaba Thiam moom nee na l'étonnante Sidi, l'étoile montante Sidi, yal na Yàlla lafal cat rek. Cissé Loum nee na nickel, l'étoile filante, oh neex na, billahi ku mën na def rek mun maa ko bëgg, nice. Abdoulaye Diop nee na billahi billahi yaay imbécile rek Sidi, lii lan la? Oh, Abdoulaye Diop moom dafa mel ni kontaan aussi Sidi Diop. Ah lu xew? Waaw, ñu xool si réponse yi lan moo xew. Waaw, bon, Dieynaba Thiam moom mer na de, nee na Abdoulaye Diop noto insulte frère, bul saaga sa doomu baay. Loolu la ko Dieynaba Thiam wax. Afrique TV nee na xanaa Abdoulaye Diop Faramareen la, parce que dafa mel ni diggante Faramareen ak Sidi dafa am jafe-jafe, loolu la niroo. Ba léegi pareegul, ñu dem xool Baye Koundoul. Baye Koundoul, foofu la ñuy paree si commentaire yi. Bu leen quitté vidéo bi ndax am na yeneen xibaar bu ñu war a indi léegi léegi nii. Waaw, bokk internet yi, ba léegi ñu dem si xibaar yi. Waaw, xam ngeen ni jamono ji, jamono couvre-feu bi ak jamono état d'urgence bi, ñu bëri dañuy bëgg seetaan télévision. Waaw, ñu nit yu bëri dañuy bëgg seetaan télévision. Am na ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Bataaxal TV, am na ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan 2S TV, am na ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Sénégal 221 TV, am na ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Sénégal MD TV, am na ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Sénégal 4 TV, am na ñoo xamante ni ñu ngi seetaan li xew Sénégal TV, am na ñoo xamante ni ñu ngi seetaan DTV. Waaye nag si seetaan télé yi daal am na lu xew benn xew-xew bu doy waar bu am. Waaw, parce que diggante Fama Dieye ak Mame Yacine Ba, ñoom ñaar dafa am xeex bu xuloo si seen diggante, ndax Am na ko bëggoon seetaan benn chaîne, keneen bëgg seetaan beneen chaîne. Ñaar yi daal, ñoom ñaar yëpp benn même heure bi leen bëggoon seetaan ñaari chaîne yu wute. Par exemple, am na ko bëggoon seetaan Sénégal 221, am ko bëgg seetaan Bataaxal TV. Léegi loolu tax na ñu xuloo, ñu xuloo. Exemple rek la ko jox ñu turu chaîne yi parce que waxuñu turu chaîne bi, loolu moo tax ñu jël Bataaxal TV ak Sénégal 221 pour bañ a tooñ borom télé yi. Voilà, exemple kese li ñu doon. Waaw, léegi ñoom ñaar dañu mujjee xeex xeex, xuloo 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 ba Fama jël dox bu tàng sotti ko ci kaw Yacine ginnaaw ba mu ko yóbbee ci suuf. Waaw, loolu daal doy na waar. Waaw, xam ngeen ni Bataaxal TV, Sénégal 221 ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Kon jarul xuloo, jarul xeex, ku nekk mën a jox xalaatam rek, Sénégal jëm kanam. Waaw, ñu ngi leen di jox di daje beneen yoon ak beneen xibaar sur Bataaxal TV. Jaa ngeen jëf.